Salaamaaleykum, nuyu naa leen, man la seen frère Ousmane Sarr. Vidéo bi nag tey day ñëw par rapport ak sortie bi nga xamante ni nii kii di Ismaïla Madior Fall donc def na ko démb fële sa 7TV ak Maïmouna Ndour Faye. Xëy na ñu bëri ñu ngi may envoyé vidéo bi parce que man seetaanu ma ko woon émission ba mu jeex, muy wax si ki nga xam ne moom mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ismaïla Madior Fall nag, boo ko dégloo si biir waxam, moom dafay confirmer wala dafay affirmer que ne donc affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou donc affaire politique la, te ñoom ñoo leen faat. Parce que moom si li mu waxee bi ko journaliste bi laajee, dane loolu noonu dafay bokk si li nga xam ne moom mooy loi amnistie bi, maanaam loolu kenn mënu ko topp. Ki nga xam ne moom mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou, ki leen rey mënul leen a topp parce que loi amnistie bi moom moo ko couvrir. Te bu ngeen xoolee loi amnistie bi, lan la ñu wax? Mooy ay faits politiques yoo xamante ni nii am na lié ak manifestation yi diggante 2021 ba 2024. Donc kon ñoom li ñu doon wax que ne ki nga xam ne moom mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom ñoo leen rey, donc loolu ñoom dañ koy confirmer waat. Te ma amoon benn vidéo boo xam ne defoon naa ko, ma wax Sénégalais yi ne leen ki nga xamante ni moom mooy Didier Badji, avant muy dee, ki mu mujj a toogal mooy Macky Sall, président de la République. Parce que aussi di leen fàttali que ne Didier Badji moom lañ dénkoon lépp loo xam ne moom mooy enquête jëm si affaire Adji Sarr, maanaam téléphone Adji Sarr, audio yo sa nekkoon, ñan la doon waxal, ñan la doon jokkal téléphone. Didier Badji moom moo yoroon enquête boobu noonu. Te avant nga xamante ni si lañ wax ne si la disparaître, te ñu wax ne dañ ko rey, te Ismaïla Madior Fall confirmé ko, mooy que ne Macky Sall, président de la République, la mujjee toogal donc avant muy dem li nga xamante ni moom mooy disparaître wala avant ñuy dem di ko rey. Léegi nag li lay xamal ne régime bi ñoom ñaawteef yi ñu leen doon waxal yépp du ay tuuma, du loo xam ne dañu bañ Macky Sall wala parce que dañ leen a jépp rek moo tax ñu koy wax. Mais li Ismaïla Madior Fall wax démb, yéen ñëpp mën ngeen ko seetaan, mu ne li nga xam ne moom mooy affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou, loi amnistie bi donc daf koy couvrir. Kon loolu leer na que ne affaire Didier Badji du affaire privée, du affaire militaire, mais affaire politique la. Parce que loi amnistie bi, l'effet politique ak manifestation yi nga xam ne diggante 2021, lépp lu lié ak manifestation yi. Te kon li Ismaïla Madior Fall dafay wax dafay mel ni deewu ki nga xam ne moom mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou dafa am lié ak manifestation yi. Kon ñoom foofu nangu nañ ne donc ñoom ñoo leen faat. Moo tax gis nga, man dama gëm ne président de la République actuellement li ko nit ñi di gën a xaaree bokk na ci mooy loi amnistie bii nii mu abrogé ko. Bu fekkee ne si lañ dugal affaire Didier Badji, Fulbert Sambou, si lañ dugal leneen ak leneen, mooy dañ ko war a abrogé, ñu jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def, ñu tëj leen si kaso bi. Parce que nag état bu ko bëggee xam dina ko xam. Te ku mel ni Ismaïla Madior Fall, pour man actuellement ni yoon la pour que procureur de la République woolu ko, mu wax ñu moom lan la ci xam ak lan moo tax ñu jël fait yooyu noonu ñu dugal ko ci biir li nga xam ne moom mooy fait politique yi amoon diggante 2021 donc ba 2024. Kon leer na ne même ku dul Didier Badji sax, ñun ñëpp xam nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo dee di ay gendarme wala ay policier wala ñi nga xamante ni dañ doon xeex pour seen réew, ki leen rey mooy Macky Sall donc ak ñi mu àndal. Donc li nag moo taxoon ma ne naa ñëw rek def vidéo bi donc pour leeral Sénégalais yi par rapport ak kàddu yi nga xamante ni nii kii di Ismaïla Madior Fall donc yëkkati na ko démb fële sa 7TV. Jaa ngeen jëf.